Mu ne kon gannaaw bi ñu waxee asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu rek, waxtaan yi ci kàddu gi Sëriñ Mourtada Sylla Touba, ñu fas yéene waxtaane ñaari thème. Bu njëkk bi wàllum soxna yi la, ñaareel bi wàllum ustaas yi. Bu ñu demee ci njëlbeenu lislaam, jigéen bu musaan a juddu dañ koy rey, ku musaan a am doom jigéen dañ koy gas ba mu xool nga suul ko muy dund. Foofu yeggoon nañ ci. Yeggoon nañ tamit jigéen bu baayam wala borom këram faatoo du doonu dara, daawut donn. Jigéen bépp àq bu ko Yàlla joxoon rek dañ ko wax xañal. Loolu nag lu jiitu lislaam di ñëw la. Boo jàngee ci Alxuraan da ngay fekk Yàlla di wax ci isa samsu kuwirat na wa isal mawhudatu su'ilat bi ayyi zanbin qutilat. Loolu mi ngi jëmoon ci jigéen ñi daan juddu ñu di leen rey, moo taxoon aay boobu wàcc. Bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dikkee jox jigéen àqam, waaw, bu juddoo kenn du ko rey, ñu di ko sàmm, di ko aar, di ko jàngal. Bu borom këram faatoo muy donn, baayam faatoo muy donn, bépp àq bu mu war a am rek ñu di ko jox. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem ba wax ne ku am ñaari doomi jigéen nga yar leen ba ñu mat a am borom kër nga maye leen, soo faatoo bu ëllëgee yomal xayma ñoom ñooy dox sa digganteeg sawara. Am na beneen xadis boo xam daa wax ne ku am ñetti doomi jigéen yar leen ba ñu mat a am borom kër nga may leen borom kër, soo faatoo ñooy dox sa digganteeg sawara. Sayyidina Fatima doomu yonent bi loon sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi bu ko musaan seen muy ñëw day jóg taxaw gàttandu ko. Yooyu yëpp di wane worma ji nga xam ne ak respect ak gëdd gi nga xam ne suñu borom jox na ko jigéen. Loolu nag buñ ko méngalee ak suñu jamono ji dana wute lool, ndax day mel ni rôle bi nga xam ne moo taxoon suñu borom sàkk jigéen, rôle bi ci ëppoon dañ koo wàcc sàggane ko. Mu mel ni loolu buñ ko xoolee day mel ni suñu borom bi mu bindee jigéen, rôle bi ëpp solo ci bi mu ko jox mooy mu am borom kër sëy, bu amee njaboot sàmm leen, bu amutu njaboot tamit mu xam ne sëy jaamu Yàlla la, sëy ci boppam jaamu Yàlla la. Nga am borom kër am doom toog fa, ñàkk fa am doom toog fa, loolu jaamu Yàlla la, tuyaaba la joxoon ay yemal xam dañ la koy fay. Waaye day mel ni suñ jamono ji li ëpp ci jigéen ñi dañoo préféré bañ am borom kër, wala boog ñu préféré borom kër gu am alal ju ne gàññ gàññaaral, nga xam ne loo bëgg mu defal la ko. Te alal moom Yàlla koy joxe te jox ko ñëpp. Ci misaal rek, bu fekkee àdduna bi 10 nit lañu, ñett ñi wala ñeent ñi ñoo ci am ba ne gàññaaral, waaye juróom-ñett ñi wala juróom-ñaar ñëpp lu néew a néew lañuy am. Jigéen nag bu fekkee daa préféré bañ a am borom kër te munta muñ góor, maanaam munta bañ a ñàkk a njaalo, kon kookee ci boppam lay nekk. Ndax bu fekkee da ngaa lànk bañ a am borom kër te mënoo muñ góor moom, faaw di nga mooy Yàlla wala nga dugg ci musiba. Bu fekkee ne tamit da ngay taamu ko yore million wala ko yore milliard wala ko yore ay kër wala ay oto, te Yàlla mi la sàkk tuddul ne boroomi million moo lay takk, fa ngay mujj rek mooy moom fu ñaaw rek ngay mujj. Ndax Yàlla moom bi mu bindee àdduna bi moom moo ko organiser boppam. Nit ku nekk moom ka doon sa soxna ak sa yaay ak sa papa, loolu mbirum suñu borom la, loolu yoonu nit nekku ci. Li ci rek maam jigéen ñi xaalis bi nga xam ne bëgg nañ ko muy koom-koomu àdduna, kër gu rafet, oto bu rafet, ay takkaay yi, te Yàlla bindul nit indi ko ci àdduna ngir ay takkaay wala ay oto wala ay kër wala ay compte banque, déedéet. Wa maa xalaqtul jinna wal insi illa liya'buduni, bindu ma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Jaamu gi moo tax bu ëllëgee la xamee Yàlla mën a xool ñi ko jaamoon mu yóbbu leen àjjana, ñi ko jaamutoon nag ñi muy jégalu mu jégale, ñu ci mënta jégal mu yóbbu leen sawara. Loolu rek moo am. Ndax day mel ni fii ñu toll nii moom daanaka boo doonee jigéen sax doon nit ku baax da ngay rus. Lii xew Dubaay ak feneen ak feneen, Dubaay daa siiw rek. Waaw, Dubaay day dafa siiw, waaye Dubaay lii ba mu fa daree xew ak léegi ëpp na 10 at, xam ne nit ñee ci door a jot rek. Ñaata jigéen ñoo am borom kër bàyyi fi seen borom kër ne seen bopp, kenn xamul nu mu toll. Ñaata jigéen ñoo ne ci dëkk bi di jaay seen bopp, di jaay seen bopp, kenn xamul nu mu toll, kenn xamut moo am ni mu toll.
Ñaata jigéen ñoo ne ci dëkk bi alalu àdduna képp képp tax fas yéenoo ñoo am borom kër, lu du nekk seen bopp, maanaam di soru, di sañse, di dem ci ay ngénte ak i céet ak i ndeyale ak i bàjjan ak i maamale ak ay natt ak i ndawtal ak di def ay xeetu caaxaan yoo xalaat ci àdduna ñu di ko def. Ñaata jigéen lañu, kenn xamul nu mu toll. Te moo na réew mii day fii la soxna Mariama Jaaratullaay ganee jamono, dund 33 at, 33 ans, ba indi fi ku mel ni Sëriñ Tuubaa, ba indi fi ku mel ni Sëriñ Tuubaa. Alaaji Maalik Si radiyallaahu anhu fii la gënee jamono, yaayam fii la dëkkoon ci Sénégal gii. Boo tuddee Baye Laay wala Baye Ñas wala Cheikh Omar Fouti Tall, ñooñu si yaay Sénégal gii la dëkkoon, fi lañ gënee jamono, fi lañ màggee, fi lañ yaroo. Jëf-jëf ju baax ba indi fi nit ñoo xam ne bu ba ëllëg yemal xiyam saa boo leen tuddee xam ne ñi ay jàmbaar lañu. Ku ñi fi roy am na fi, waaye jigéen ñoom lu leen dar rek maanaam bëggub xaalis ak bëgg matérielu àdduna moo leen këf. Beneen bi ci am tam mooy responsabilité parents yi, mooy papa ak yaay. Yaay mooy njëkk a yor responsabilité gone ba fekk muy am juróom-ñaar wala juróom-ñetti at. Bàyyi nag jël responsabilité mooy fas yéene koo jàngal, yóbbu ko ci école yi mu jàng, ñu yar ko, mu xam li koy jëriñ, xam li koy lor, xam ne Yàlla bind ko ngir ay matériel wala takkaay, waaye su borom da koo bind ngir mu jaamu ko, te su ëllëgee jaamu googu dañ koy teewal ci kanam Yàlla, Yàlla laaj ko mu tontu, ñu fay ko lim defal lépp. Kon responsabilité parents yi tamit ci lañu bokk, ndax ku juddu ñu jàngal la, yar la, nga xam lu baax xam lu bon, da nga jomba dem bay sëy ak mala. Nit bu demee ba mën a sëy ak xaj, wala mu mën a dem ba ñu di ko jox ay millions muy sëy ki nit ngir ay kër yu mu ci am wala ay oto, ku ko nekkatul nit. Jëf yooyu mala yi sax, maanaam mala yi bàyyi ma yi sax, boo jëloon mbaamee fas yi sax sib nañ ko. Alxuraan day wax ne kal hum bal kal hum googu kal anham la bal hum adallu sabila. Am na ci nit ñi ñoo xam ne ñoo mbaamee fas yi ak xar yi ñooyam, wala mbaamee fas yi sax gën leen. Ñii ci lañu bokk. Ñii ñu tudd Dubaay moom ci aaya bu Alxuraan di wax ci lañu bokk. Kon mbir mi lu mat a seetaat la, mooy responsabilité parents yi ak xel yi seen bëgg-bëgg yu bari yi. Te Yàlla sàkkut nit indi ko ci àdduna ngir matériel. Ñaareelu tomb bi mooy ustaas yi ne ci télévision bi, télévision yi surtout suñ ustaas yi nga xam ne moom lee la xam dana ustaas daal buñ ko dee wax al muallim lay tekki. Muallim nag moo ko xam ne daa jàng Alxuraan, jàng waxi yonent bi, jàng waxi borom xam-xam yi, di wax nit ñi li Yàlla wax ak li yonent bi wax, du ca yokk du ca wàññi, amul parparloo, amul murid la, amul tijaan la, amul laayeen la. Lislaam ngay waxal, da ngay waxal lislaam. Boo jàkkaarloog jigéen mu meesu teg gerefaas xeesal, nga ne ko meesu teg gerefaas xeesal dafa araam. Télévision bi nga nekk musique dafa araam, làmb dafa araam. Nga wax nit ñi li Yàlla wax. Waaye bu la nit joxee 1 million wala 2 millions nga raayal ko ginnaaw, te ne yow ab ustaas nga, ustaas boo xam ne da ngay jàkkaarloo ki jigéen ay soxna yoo xam ne sangu farata sax bu dee mën nañ ko leer xam doone julli gu baax, julli est-ce que julli sax danañ ko def, est-ce que ñooñu ngay jàkkaarloo l'islam ñor na leen? Ñoo xam ne dañoo judd jàng français ne ci université yi fu ne jaar nañ fa, faru wurul faru faru góor gu ne ànd nañoo moom ba am borom kër xeesal ba xong cur ñu teg leen ci kanam télé bi nga jàkkaarloo ñoom ne da ngay waaraate. Loolu mbokk yi ku waxul dëgg xam ne ay tàppale la. Mbokk yi loolu, mbokk yi loolu jikko naa fekk la. Waaw mbokk yi loolu du dara. Ñooñu dem man du ma leen déglu. Bi koor gi dikkee télévision yi fi nekkoon daan def ay émission nangam ak nangam, di fi invité borom xam-xam ñuy waxtaan ay Alaaji Malick, ñii di waxtaane Sëriñ Tuubaa, ñii di waxtaane Baye Laye wala Baye Niass. Plateau yooyu ñu leen ñu daan dalal ñooñu ñuy waxtaane Sëriñ Tuubaa ak Alaaji Malick wala Baye Laye, fa la ñuy dalal mbëri làmb yi. Tey jii fa la ñuy dalal tey musiciens yi, fa la ñuy dalal tey rappeurs yi. Tey jii boo xoolee chaque 18 heures ci ngoon fa la ñuy dalal jigéen ñi góor ñu ne fa di foo di xaaxataay ak a ree ak a caaxaan. Ñooñu lislaam ñoru leen, maanaam jaxase lislaam ji ak jaxase tarixe yi ak jaxase nit ñu baax ñi dong moo leen ñor. Moo tax li Kouthia wax, Kouthia li mu wax ci ustaas yi mooy dëgg. Kouthia nag ko mën a jàng na lislaam, ko mu jàngul lislaam, waaye li mu wax dëppoo na ak li suñu borom wax.
Nit daal bu dee déglu lislaam wala muy déglu waaraate, war na xool koo xam ne ak ragal Yàlla mi ngi ci moom. Ndax nit moom li muy wax bu fekkee ci xolam lay jóge, ku ko dégg xam ne kii ci xolam, waaye bu fekkee làmmeñu kese la nit ki yor di wax, du dara. Te jàng nag dañuy fàttaliku ne jàng lislaam, xam li Yàlla wax, la ci jiitu mooy jëfe ki. Ndax di waar nit ñi ba pare te saa soo paree lu ne nga def ko wala lu ne nga dugg ca, loolu du dara, loolu waxee kese la. Jëf nag moo ëpp doole wax. Waaye suñ Sénégal gi moom réew la moo xamante ni maanaam lee la xam doy na. Li Alxuraan di wax naan laa ilaa ahula wala ilaa ahula yi mu saf samee na benn salik. Day am ci nit ñi ñoo xam ne kenn du xam ndax ci julli ñi leen bokk wala ci yéefar ñi leen bokk. Ñoom daal bu teyee ñu ngi ci julli ñi, boole gi ñu ngi ci yéefar yi, kenn du xam dañoo ñuul wala dañoo weex. Loolu mbokk yi jikko ju bon la ju mënta wattandiku. Nit nag bu jàngee lislaam moom war naa xool fa nga xam ne lislaam ñor na leen. Waaw, Sénégal moom boo jëloon Touba TV, Lamp Fall, Al Mouridiya ak télé yu mel ni ñoom, wax dëgg Yàlla am na télé bu ñuy wax Mourchid TV, boobu yaakaar naa ci Tijaan ñoo ko moom, ak beneen télé bu tudd Thiénaba TV. Télé yu mel noonu moom boo ca demee danga ca fekk ñoo xam ne lislaam ju set lay waxtaane. Waaye télévision yi nga xam ne dañuy boole lislaam ak àdduna moom, nga xam ne dañuy jaxase mbir mi, ñooñu mat nay wattandiku. Sénégal am na boroomi xam-xam yoo xam ne ku leen déglu ñu wax la li Yàlla wax, te boo demee seen kër xam ne dañ koy jëfe. Waaye yenn télévision yi moom ustaas yi ci nekk moom daanaka maa ngi tub. Bu ko defee ñuy tub bu wér te jégalu ci kàddu gi di wax ne asiru maal abraar yéen asiru wastanan ila alina kasiru xu yara musara li sa atini wal hawa wa inni rabbi jalla asiru asiru ila sil bari wal bari abidan wala su ila fujara awda asiru alaman bi xajana minhu munsiran sala taqisu aysu asiru. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.